Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina yéen ñi safoo seen biir Bayax TV di ko seetaan saa su ne. Seen chronique du jour, ñu ñëw ak yéen ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Diop alias Passepartout. Moom moomee teg nañ ko loxo ni gi ni démb, commissariat bu Pikine ñoo ko jàpp. Ginnaaw ba mu nekkee daan sàcc càcc gu metti, sàcc googee nag fa mu ko gën a daan defee bokk na ci Pikine, Géejawaay, Dalifort, Yëmbal. Askan woowee nag daan nañ porter plainte ki nga xamante ni moo di Cheikh Diop alias Passepartout, waaye mosul woon artu. Tey jii nag lañ démb lañ ko jàpp ci commissariat bu Pikine. Ni mu daan sàccee sàcc googee nag bokkoon na ci ay clé yu mu daan utiliser ci Passepartout googee, daan tijji ay oto, di sàcc ay ordinateur portable, ay machine. Fii may waxee génn nag, moom Cheikh Diop moomee mu ngi ci loxoy yoon. Xanaa rek ñu xaar yoon def liggéeyam, ñu dégtal leen ko fii ci Bayax TV. Seen chronique du jour ngeen ci ànd ak Mati Pen. Jërë ngeen jëf.